Ñuy commentaire waxtu wi partout dañuy bindi 111 111 111 111, loolu dafay Loolu lan lay symboliser?
Ah, mooy bu baax. Non, mooy bu baax bi. Xam nga li ci neex mooy nit ñi day ñi ngi doog a yëg ne ñi ngi dugg ci parrainage yi. Xam nga dafa mel ni parrainage amul woon. Bi gars yi duggee ci mbir mi ak Cheikh Bass mu sell mi, ci la ñuy doog a xam ne mooy bu baax bi. Man mii rek ñu ngi may woowee ba fu sori démb, am ku ma woo naan ma maa ngeeg 300 parrainage yu may jaay. Ma ne ko ah, ñun duñ parrainé.
Nee na dafa am 300 parrainage yi muy jaay.
Waaw, ma ne ko ñun duñu fay, ñun la ñuy fay au contraire. Mais gis nga li ci neex mooy loolu particularité ba pare ak rootum guddi mi nga xam ne moom la gars yi di root liggéey bu sell quoi. Mu xam fu bari, am na foo xam ne bu dee côté yi marché yi am dañ koy def bëccëg bi, mais am na foo xam ne guddi gi la. Ay Kër Massar, lu mel ni Médina ak yooyu, da ngay gis gars yi di dem di parrainer ba pare du ñu tumburanke borom kër yi. Ba pare nag li ci gën a neex mooy ay mag troisième âge yi ñoo ci bari. Xam nga yaakaaroon nañ ne ñoom ñooy, xam nga waa ji dafa doon xalaat naan primo votant yi ci la nar a dele, dafa nar a am mbetteel.
ko xale yi
Borom 70 at yi, maanaam borom 50 at yi jëm kaw, ñooñu ci la nar a am surprise bu doy waar. Si, parce que mag ñi dañoo yàgg a toog, gars yi waxuñ leen li xew. Xam nga li ma d'accordul mooy ay nit nga bañ leen a jox communication ba pare nga bëgg ñu topp leen ci. Bari na ñoo xam da ngay dégg ñaan suñ paa yi ñoo ñu tardé loolu nangam, mais dafa masta am benn leader politique boo xam ne day ñëw mën a wax ak mag ñi wala surtout wax leen dëgg. Xam nga mag ñi boo waxee mag égal dëgg, mag jàpp na ne lépp lu mu kalaf di wax ak moom dëgg la, te alors que nit ñi dañ leen daan fen rek pour ñu voter leen wala yu dem noonu. Léegi nag ñu mel ni Cheikh Bara, ay sëñ Modou Astou, ah sama classe gi mooy donga yi nga xam ne mooy loolu, ñoom dañuy mën a wax ak mag ñi. Loolu mooy particularité wu nga gis fépp nooy, nga gis paa yi ngay gis ñu taxaw. Am na benn paa boo xam ne sax mi ngi gone yaa ngi dem di parrainer, mu naan ko est-ce que lii c'est sûr que Sonko la? Ah, bu fekkee ne kii nag ma gàddul àq de, nga xam ne nit ñi dañu yàgg a denc ci seen carte d'identité yi, seen suuf waxande di xaar.
Maanaam dañoo daas fanaanal.
Non, bien sûr.
Malgré parrainage bi, collecte bi yàgg naa door, parce que le 27 baanaka le 27 mu ngi waaj a ñëwaat. Kon su ma la déggee, gars yi dañoo daas fanaanal doon.
Xam nga mbir mi dañ ne làbbali fas taxul fasa raw nga fasa nga ca kanam. Loolu mooy wax gars yi dañoo ñëw ba ci virage bi, fa la leen gars yi koj làbbali leen lu metti. Mbir mi du woon course de fond quoi, course de vitesse la. Ah, du woon course de vitesse quoi, safara, course de fond la. Ñu bàyyi leen ba ñu xaabar xaabar yi daw ba xoox Seex Bas romb leen fa. Ak doole. Loolu nag li travail d'équipe la, du loo xam ne nii mën nañu ne Sonko mooy l'initiateur, mais inde bee ko suus. Ni mu ko suusee ay nit ñëw jàppale ko ci. Xam nga dama ne li comprendre Sonko bu fekkoon lu toll noonu moo comprendre Cheikh Anta du sonn. Li ko comprendre bu doon looloo comprendre Lumumba du sonn. Même Abdoulaye Wade sax li teel a comprendre Sonko bu doon ñoo comprendre liggéeyam doon na teel a yéwén, teel a yaatu ak yooyu. Loolu moo ci nekk. Nañu wax rek Yàlla lafal ñu cat. Ma yàggaan la ko wax ne la lenn say naataangoo, ma ne leen lenn la Sonko war a def, waa Pastef lenn lañ war a def mooy travailler de telle sorte que gàllankoor Sonko ak bàyyi ko yem ci moom. Te loolu mooy li nga commencé di gis ni am ni ñi ngi doon wax plan B, gars yi di wax, mais damaa ragal ne fi ne nii A plus la.
D'accord, mais instant ñu ci bëri jàpp nañu aussi Bassirou Diomaye Faye bi plan B la ak yooyu noonu xëy na.
A plus la. Waaw, bul tudd B. Amuñ B.
D'accord, mais ça dama bëggoon ñu taxaw aussi si ay fan yu weesu laataa ñu dem Cour suprême, kuréel bii di doomu daara, ñoom doon nañ amal ab njotaayu taskat xibaar gi. Lañ ci doon sàkk mooy à ce que daara yi nekk si Sénégal yëpp ñu amal ay journée de prière pour ñaanal Ousmane Sonko. Taxawaay boobu noonu gis nañ li si toftal, ndaxte juge bi li mu décidé mooy ñu atuwaat Ousmane Sonko si tribunal mu Ndakaaru. Tey taxawaayu tey bi aussi lan nga jàpp ne lan la war a doon?
Non, man nag man jàpp naa ne ñaan yi nangu na de. Pour man ñaan yi noonu, gars yi yaakaar ne ñaan yi du noonu. Xam nga nag ñaan dana nangoo nu nekk, parce que keroog li Macky Sall doon xalaat ñu wàcceel ko ak li am bokkul. Maanaam waa ji dafa renvoyer af. Man nag damay bañ a tudd juge baag yooyu, damay bëgg rek ñu ma jël ma dama su may faral di jël kii exemple, dama koy jël ci làmb Ama Baldé Modou Lô ja rek. Maanaam non, làmb boobu moo résumé lépp. Maanaam boo décortiquer làmb jooju rek, décortiquer li nga xam ne moo xew Cour suprême keroog. Xam nga gars yi dañoo ñëw ne runkum daje. Waa ji juum ba Modou Lo fare ko tàmbalee rokkas, benn intrus jógee foofu ñëw ne ko ñëw jàpp, ñu bàyyi ñu ah ñu soufflé ne bëre taxaw leen dem VAR. Mais ñu dem VAR, arbitre bi gis ne sawaay def na quatre appuis. Loolu mooy quatre appuis yowoon ci Ziguinchor, maanaam si saa bi si fay décision bi mooy quatre appuis. Waaw, léegi lan la arbitre làmb ja def? Ne jël am na. Waaw, daa waroon wax jël am na rek.
Am na fële bu ñu demee cour justice bi CEDEAO gis nañ aussi foofu.
Nañ des fii ba pare, nañ ne jël am na. Léegi au lieu waa ji daal di soufflé mu jeex, mais daf ne nañ yóbbu làmb ji kii nañ ko, waaye nañ ko renvoyé yóbbu ko arène.
Fële nu mu tuddati Iba Mar. Xam ne waruñu woon a bëreewaat. Xam nga mbir mi dañoo dogal ne maanaam nañ leen tàggale, mais moom mu daal di ñëw couper la poire à deux. Bon, mënuñ ci dara, mais loolu tamit dafa am leneen lu yaa ngi doon gis démb rek maa ngi koy wax tey lan moo waroon am procès Mame Mbaye Niang. Xam nga lu taxoon? Mais Macky Sall lan wala ñii lan moo leen dal ba ñu man au lieu ñu jàpp ci procès Mame Mbaye Niang, xanaa dem ci procès wu Contumax boo xam ne waa ji yaa ko jàpp téye. Xam nga ay tappale baaxul, yaa jàpp waa ji téye comme li ngay wax nii di wax naan contumace wala problème mu forclusion bi nga xam ne moom lañ évoqué. Yaa war a yóbbul waa ji pour li ko génnee, li ko rajee, li ko génnee ci mbir mi. Nga ne yaa ngi ko yóbbul dem di ko yóbbu hôpital ak yu demee noonu. Ñu ne la yóbbu ko fële pénitencier nu mu tuddati kiiwu jam ñaajo, kaso jam ñaajo, c'est de l'administration. Hôpital bi ñu ko yóbbu bi mu defee grève de faim ba nekk comment, ban hôpital lañ ko yóbbu? Hôpital militaire. Toujours l'administration. Te yow yaa ngi ko jàpp ne gisoo ko. Xam nga yi tappale ku ciy jël bëgg cee maanaam joxe kii wane ne waa ji dafa forclos, mais loolu weesuwut ay caaxaan. Mais loolu am au lieu ñu teeloon a jël dossier Mame Mbaye Niang dem ba ci digg bi, parce que dossier bi mu jël moo leen weer, moo leen dungu ci kanamu askan wi bañ xam ne ñii dañuy tappale. Bari nañu comprendre woon Sonko. Tey boo gisee parrainage bi yomb ak yooyu yëpp, parce que sénégalais yi comprendre woon, dañu mujj comprendre. Léegi nga jàppoon dossier Mame Mbaye Niang tey, mais gars yi dañuy wuree, dañuy damyee Sonko.
Mais aussi gars yi bu ñu taxee naan par exemple si à une 24 heures de journée par exemple ñu collecté plus de 1 million parrainage, mais est-ce que loolu aussi du ay manipulation gi ne?
Non, mën naa nekk manipulation, mën nga ko jàppe, mais yenu na maanaa. Ku gis engouement bi nga xam ne maa ngi gis tappalekat boobu xaw ma nan Mesere te nekk fële, waaye mbokkum Baye Assane mi, waaye te ki nekk Moustapha Mesere, tappalekat boobu commencé bëgg a jaxase.
Moustapha Mesere kat waroo taxaw fi naan tappalekat la yow tamit.
Waaw, mais li muy def yi fi tappale la, tappale baaxut. Yow nit ñi est-ce que dañoo mitin wala dañoo nang yéen ngeen yor seen ay parrainage moment bi nga xamee ne biñu njëkkee tere ne Touba nañ fa bàyyi politique yi, PDS mi yoroon parrainage am ci booru Ndaam da ko yóbbu ba Mbàkke. Ñoom seen parrainage yëpp APR mi ngi ci biir Touba, commençant par Cheikh Abdou Ahad Gaynde Fatma, Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma ak ñoo ñëpp seen parrainage yi fa lañ nekk. Loolu yëpp waxoo ko tey ñu dugg ci di parrainage, nit ñi di taxaw toog seen i kër, nga dugg ci kër gi nit ñi ñëw di rang. Loolu kan moo ko mën, kan moo ko moom? Mais nit ñi dañoo ñëw di jënd café, jaay ma café, yow nga ne bul dajale mbooloo mi, nit ñi ñëw jaay ma café di rang jënd café, loo ci man? Population bi ñoo ñëwal seen bopp, ñoom tëgguñu rajo, taxawuñu taxaw def xumbeel wala nangam, ñoom dañoo toog di pare ne nit ñi ñëw naan leen parrainage. Loolu nag bu leen dalee ñoom ba jaaxal leen, mais nañ kalaame Yàlla. Mais bu ñu jàpp sëriñ si di leen jaxaseeg nit ñi, di leen wutal ay noon, nit ñi topp ñu ku may sëñ Bamba. Mais terrain politique bi dañoo weddi ñoom fi ñu bokk.
D'accord, mais ça gis nañ ko si mel ni Ousmane Diagne posté na ko à travers si page Facebook am, nee na mu ngi dànkaafu patriote yi à ce que engouement bi ñu am si parrainage beeg yooyu, jàpp na ne ëppal la wala mën nañ cee commettre ay erreur. Loolu aussi naka nga
Non, non, déedéet, commettre ay erreur dara. Ñoom xoolal bu leen
parrainage bi ñu jël aussi di ko tëmbal si biir réseaux sociaux di wane aussi.
Déedéet, bu leen waaji terroriser nit ñi, dañuy bégee, dañoo nekk en fête. Élection ci Amérique fête la, te Amérique ëpp ñu démocratie ñun Sénégal. Bu ñu nekkee ci pré électoral wala nangam, c'est la fête, dañuy bégee. Mais xoolal bu ñu frein ñoom, bu ñu waxee ba freiné nit ñi, engouement bi ci amoon du ñu am. Nañ bàyyi nit ñi ñu xàppi. Dañoo nekk ci di bégee, nit ñi dañuy bégee. Parrainage lan la? Gàddu nañ, dem nañ. Waa ji yor na boolu mbaxal bu desoon ci suuf, jox na leen ko ñu lekk. Mais filmer filmer ba mu neex. Macky Sall bu mu ci terroriser nit ñi, dañuy bégee. Loolu moo fi moo nekk ci affaire bi, c'est ça.
Alors ça laataa ma lay libéré, ñu ñëw si problème wala si conseil présidentiel bi nga xam te rek kii di président Macky Sall amal na ko Fatick, amal ko Kaolack, mais kaddu yi ñu ci gis ñu si bëri jàpp nañu ay kaddu yu ñagas la. Noo ko jàngate?
Waaw, bon, mais buy mere na mere boppam. Xam nga tey bu dee da ngaa jël ay nit tabb leen, dañ laa fal nga jël ay nit tabb leen, te tabboo ay nit yu baax, ay xusma ñàpp la. Bésu résultat boo leen waxee résultat lan lañ lay génnee? Da nga leen a saaga loo woon. Boo leen laajee combien de fois nga saaga Sonko wala combien de fois nga tuumaal Sonko, danañ la ko génneel. Loolu lañ am, amuñu leneen, amuñu lu ñu liggéey. Karim Fofana, xam nga ne boo ko jiitalee ministre mu yore commerce bi wala mu nekk porte parole du gouvernement, lan la lijjanti? Fu mu tontoo Sonko wala fu mu waxee waa Pastef wala fu mu leen sosalee, loolu lay lijjanti di du leneen. Pape Malick Ndour, ban résultat nga bëgg a am? Mu gérer la ndaw ñi, loolu mënoo koo am. Bu fekkoon ne nag da ngaa jël ñi baax, ñi baax.
Ne kon résultat bu insatisfait la gis si par rapport ak ministère.
Gis nga nit ku nekk na nga mel moom ngay jàpp ne ñëpp noonu lañ mel. Dama lay jox exemple comme Aïssata Tall Sall. Aïssata Tall Sall bu xëy mennam waa ji Sadikh Tooba ko liggéeyloo dimanche. Dimanche daawul xëy, mu xëy. Parce que lan la? Dañ ne Ousmane Sonko day def déclaration, nga daal di xëy wër. Xam nga lu ko yóbbu ci loolu?
Parce que yow boo nekkee xuusmaa ñàpp, moom yaakaaroon na ne administration pénitentiaire ay xuusmaa ñàpp lañ. Mais foofu ngay xamee ne liggéey bi nga xam ne moom la ku mel ni colonel Bertrand Bocandé def, bi nga xam ne lu professionnel gi ñu doon, wóor na ne suñu garde pénitentiaire yi nekk Sénégal ay moyens lañ leen mën a waxal, waaye seen professionnalisme kenn mënu koo waxaat. Defa nga ne danañ bàyyi Ousmane Sonko ñu koy filmer wala ñoom ñu koy filmer seen bopp? Irresponsabilité boobu même bu Même Ousmane Sonko buñ ko nanguloon sax, moom du ko def.
Piège la woon bi ngeen tegoon.
Mais pour yow, bu fekkee ne yow luñ la wax defal nga def, fàtte sa profession, maanaam gëdd gi nga xam ne moom la Aïssata Tall Sall amoon ci Afrique, demoon ba bokk ci film boo xam ne bu ñuy wax Bamako, nga xam ne souffrance yi nga xam ne moom la Afrique nekkee, yooyu yëpp mu ko ciy dénoncé. Tey moom la ñu fal ministre de la justice, muy def yëfu tappaleem yi muy def. Ah, du moom ci biñ ko defee ministère affaires étrangères, mu ngi dem toog France 24 naan le ridicule ne tue pas ci Sénégal di ko kii. Moom lañ ridiculiser. Na wax dëgg. Ku mel noonu, bu fekkee ne yow da ngaa dem ba mel noonu, waaye di à ce point, da ngay yaakaar ne yow ñi nga seefee ñooñ tamit dañooy waye di. Mais ñooñ dañoo way. Bu fekkoon ne moom dafa professionnel, doon na jàpp ne fukki xelu pénitencier yi ak juróom du xalaat bàyyi Sonko ñu koy filmer wala ñoom ñu koy filmer seen bopp. Mais tombé na ci pièce wane, maanaam waa ji Sadikh Top da ko weer ba mu ne dung, da ko wan ne ko yow matoo njiit. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Suñ dee falati daal, gis nga mbir, wolof day wax ne fas bul ko jox sa xarit, jox ko xaritam. Sooy falati ay tabati ay jëwriñ, da ngay tabb ñu mel ni ay Waaji Sarr te nekkoon commerce, te nekkoon ay Alioune Sarr ak ñu mel noonu. Defe nga ne ñooñ boo leen toogoon di leen waaye.
Sarr aussi candidat la, dafa demal boppam.
Waaw, mais Aly Ngouille Ndiaye, li ak li muy sikk sikk yëpp, xalaatoon nga defloo ko yenn bases yi mu di ko def? Du ko def. Alioune Badara Cissé, defoon nga di nga ko defloo yenn bases yi mu di ko def? Du ko def. Ndem si yàlla si, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko aljana. Mais boo jëlee ay xuusmaa ñàpp, loo leen defloo ñu def ko. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Bu fekkee da nga fal ay xuusmaa ñàpp, boo xëyee di la résultat doo ko am. Xam nga dañu wax ne nit ku mat, soo ko falee njiit mu mat njiit, du dàq wuti ñu ko gën a ëpp xam-xam, parce que xam-xam lay wóolu. Abdoulaye Wade bi fi nekkoon, ñi mu nekkaloon ñëpp daanaka moo leen mag, am na xam, mais dafa wuti ay borom xam-xam. Mais yow bu dee yow bëggoo wut ku la sut te sa xam-xam demeewul noonu, parce que problème bi mooy am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu woowoon borom xam-xam, mi ngi mel ni yow rek suñ la doon andil sa benn morom bu aayee du la neex, bu fekkee ne yow mënoo sa liggéey, parce que bu ñëwee da lay weer, maanaam waajee la gën a taqe wala nangam. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy xalaat, c'est des narcissistes, loolu la ñuy wax, seen bopp lañ xalaat. Mais lu toll ni am réew, bu ñu la ko joxee, waroo xalaat sa bopp, da nga war a wut sax yow ñu la gën a ëpp xam-xam nga jox leen ko. Mais ñooñu nag niñ lay joxee xam-xam, loolu mooy tax boo leen doon def loolu ñàkk fayda duñ ko def. Mais on peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Mënoo bëgg ay nit, ay saagakat yu lay saagaal, ay opposant wala yu taxaw di giita ngaas, ba pare bëgg liggéeykat yoo xam ne boo leen laajee résultat ñu jox la ko.
D'accord, mais gis nañ aussi média bu mel ni France 24 daal di posté ne candidat bu Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye la. Li ni mel nag, Juan Branco weddi na ko parce que jàpp na ne manipulation la. Mais au moment où l'on parle, gis nañu aussi Ousmane Sonko dossier bi tàbbeegul géej parce que war nañ ko attiwaat aussi tribunal bu Dakar.
Du tay la woon. Lu tax ñu bàyyi ko?
D'accord, mais loolu.
Xam nga la ma la waxoon ci jamono bi ñu amee fii, yaakaar naa waaw sa naataango pend laa ko doon waxal wala jibi. Ma ne ko waa Pastef dañu war a def de telle sorte que Ousmane Sonko, Macky Sall gàllankoor ko ak bàyyi ko yam ci moom. Mais loolu moo commencé porter ses fruits. Néew ma dañ ma dégg de, parce que loo ne woon bu ma doon buur def ko, ma ngi ci xelam buur. Montre baax yëpp bokk heure. Loolu yàgg naa ko fi wax. Xel moomu ndega man maa ko mën a taxaw di ko xalaat. Sàkkaak lëkkatoo gu mel ni maanaam parti pàcc gu mel ni Pastef, ay borom kàngam rek ne fa. Loolu la ñu def, mooy def de telle sorte que gàllankoor Ousmane Sonko ak bàyyi ko yem ci yow. Loolu moo nekk di am tey. Est-ce que du fa ngay nar a dali moo gën a garaaw? Loolu moo fi nekk. Mënoo jël lépp ba pare di mere sénégalais yi. Bu ñu waxee nga naan tabaxal nga leen terre wala nag terre bi. Yow li gën a catastrophe ci bilan wu Macky Sall, terre bi ci la bokk, te moom lay ndamoo. Non, man bu ma déggee nit di wax waxu terre bi daf may jaaxal. Su ma déggee nit di wax bilan di tudd terre, terre bi moom waroon nañoo ndamoo leneen ba mu des terre bi. Yow terre boo xam ne.
Terre bi pourtant nag c'est rentable pour les autres de. Xanaa mu ne ma terre bi amul.
Rentable da ñoo defal terre. Xam nga man maa ngi koy di ko misaal, jël Sénégal mel ni jigéen ju rafet. Ma kan laa mën a yab koo xam ne ni Bijou Ngoné, voilà, gis nga ni mu taaroo, ni mu rafete. Waaw, ni mu rafete. Xam nga keroog mi ngi naan tas na ñeenti yoon. Xam nga lu tax muy ñu koy jëlaat? Parce que dafa rafet, daa tabe, daa taaru. Loolu moo tax gars yi di ko nopp saa su kiyee daal di ñëwaat. Mais nga takk benn xale bu jigéen boo xam ne am na alal, am na lépp, am na luñ ko bàyyil.
Mais nga ñëw mu ne la kër gaa ngi nii, gérel yow, defaral lépp. Nga ñëw tabax miir bi, war cee fere 150 000, ñëw ne ko 800 000. Mais léegi bu jëlee machine bi, lan lay def? Da lay buudee. Maanaam ci exemple ni mu nekk ak réew mi ba di leen mere, li ñu def réew mi tegu ko moo ñu ko teg. Nan nga ñuy liggéeyale benn terre boo xam ne presque 1400 milliards nga am fer fii ci Falémé, Afrique du Sud moom liggéeyloo même société Alstom. Xam nga ñaata la ko, ñaata train la ko liggéeyloo? Man dama moon sens su nekkoon débat ak Abdou Ndéné Sall, mu naan ma Alstom moo gagné marché, voilà, moo gagné marché Afrique du Sud pour 600 train. Ma ne ko 400 laa jàppoon, mu ne ma 600. Xam nga ci ñaata? 2500 milliards. Sénégal gi 15 train, 36 kilomètres, presque 1400 milliards. Maanaam 2500 milliards boo ko xaajee ci ñaata ngay am? Kooku dafa ne waa Alstom ñëw leen sama dëkk, 2500 milliards laa leen di fay. Yor naa fer, ngeen defar def li ñuy wax compétence transférée. Yow Sénégal defoo compétence transférée, boo ko defoon say doom du ñu mbëkk dem di jël géej gi. Mais nga ñëw defal ñu lu seer lu xat lii ba pare bëgg ñoo fontoog yaa ko def. Buñ ñëwaatee ci même bopp saxaar yi, benn bu ci nekk ku te ñu 7 milliards. Arabie Saoudi, xam nga benn, xam nga ñaata la defaree boppam? Benn bu nekk 4 milliards. Te bi Arabie Saoudi def moo ëpp commodité. Mi ngi mel ni ña téléphone bii ma yore ak beneen ñu koy wax Pro, maanaam nangam Pro, damay bañ a publicité wala mën naa koo tudd iPhone Pro, moom laa yor nii. Yow léegi nga yor même iPhone daal yor simple, gën a seer la ki yor Pro. Loolu la Sénégal def ba pare nga bëgg a taxaw yow mal bilan jot ngay ndamoo teer.
Dama bëggoon ñu def benn taxaw jàngat wala benn taxaw seetlu si choix bu Bassirou Diomaye Faye, parce que gis nañu aussi bi parrainage yi tàmbalee, diwaan bi ñu fa gën a nemmeeku mooy Touba, rang bi ak kë bi mu nekk loo xamante ni daal dañ koy partagé.
Touba dañoo am ñaari naqar ci président Macky Sall. Dafa am naqar wuñ bokk ak moom, nga xam ne mooy ñàkk a defar gëm ñàkk a defar Sénégal. Amaan naqar ci loo xam ne lu Senghor masta réussir Touba, Abdou Diouf réussir ko fa, Abdoulaye Wade waxaale moom la Macky Sall rek mooy jaxasuñu suñu biir. Tey lee nga gis mu am cey faale ba nit faatu fa, ñu ni nee na di maa ngi gis ñu naan fan yee ñu wane ne xaw ma lan famille taal ñoo dem di jaale Baye Fall, di waxi jeeg Baye Fall yi njabootam wala nangam. Ma ne njaboot ci lan? Xanaa du taalibe. Man kooku man ma xam ko, seen maam Aldede mi nga xam ne moo jur ki ñuy wax Alaaji Dem, moom moo jur ki ñuy wax Fallou Dem. Kooku ab murid la, taalibe sëñ Fallou, tudde doomam sëñ Fallou, muy sëñ Fallou Dem. Fallou Dem moom moo jur l'actuel xale chef de village ba fa nekk, muy Alaaji Dem. Alaaji Dem boobu man ak moom ñoo bokk sëriñ, sëñ Cheikh Mbacke Daar Rahman. Kon lépp njaboot sëñ Muntaxa la. Ak yeneen manquement yoo xam ne nii li ñuy def mooy wut ay tappalekat saa yu nekk ñuy dem ci sëriñ di wan naan say suñu taalibe yi gëmuñ la wala diw lañ topp wala nangam ak nangam. Taalibe yi dañoo ràññee te yoonu murit li ko fondé mooy yoonu résistance. Te Macky Sall daf cee commencé def loo xam ne nit ñi di ko gisal seen bopp, mu naqari leen. Régime am bii mu naqari leen. Ñi nga xam ne ñoo yore porte maanaam communication Magal Touba nekk ne lëjj ci biir parti di politique ba amatuñu tey loo xam ne nii mën nañ leen ko nawe wala dara. Ñaari naqar yooyu la waa Touba boole ay ndawi Touba, te ndawi Touba dañu génn jàkkaarloo ak yéen ñi li ngay yëg moom la nit ñi di yëg. Bu ñuy wax résistance dëgg-dëgg, ñoo xam ne seeni maam maatik maam lu ci ëpp ay ceddo lañu woon yoo xam ne bàyyi seen ay ndomba tànk ñëw topp sëñ bi, ñooñu ñoo jur ndawi Touba yi.
Mais ça
Yow rek maa bëgg a kidnappé fii ba lànk dañ maa soxla.
D'accord.
Ah non, ala bool bool laa koy def.
Saa Wolof dina ñëwaat léegi léegi fii ci kër gi nag la bokk. Xam ngeen aussi bokk ci émission bi di Géewal bi nga xamante ne aussi muy émission bu am solo boobu na Djiby Sarr Dioni di amal. Alors fii si gàlle bi lay donc mën ngeen a wéyal alors di woote, di jégalu baax a baax si appel yi nga.